War nañ cee dimbale baykat yi. Waaw, war nañ ci dimbale waa àll bi ala kulli xaal. Su ko defee loolu laa doon dolli rek ci li nga jàngat ci këru yëglekaay. Fi may daanelee, Les Échos la. Les Échos, département américain bi ah.
Waaw.
Waaw, département américain bi ci Sénégal ak wàllu LGBTQ bi, nee nañu droit yi nga xam ne góor jigéen yi war nañ ko fi am te amuñ ko fi, nee na nooy. Waaw, yàlla na yokk. Waaw, ñàkk jàmm gi góor jigéen yi ñàkk jàmm Sénégal, yàlla na yokk.
Amiin, amiin.
Ñàkk am droit gi góor jigéen yi ñàkk am droit Sénégal, yàlla na yokk, yàlla na jëm kanam.
Amiin yaa rabbal
Waaw, loolu moom kontaan naa ci lool. Su ma yeewoon ëpp bu ma sañoon, heure bu waa département américain waxee rek ne góor jigéen ñi moom amuñ jàmmu Sénégal, mu naan yàlla na yokk, yàlla ngeen gën a ñàkk jàmmu Sénégal.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, fii wax naa leen ne kekk la.
Nen du fi bonde.
Waaw, nenu góor jigéen du fi bonde Sénégal gii, kekk la. Nenu góor jigéen du fi bonde, muusum góor jigéen du fi naanee ñeex. Te loolu gouvernement bii, loolu bokk na ci liñ leen di xaare. Dañ nu ko diggoon nun waa Ànd Sàmm Jikko Yi, diggoon nañ nu ko. Teelagum na nag ñu yëngalaat ci loolu, ne leen gaaw leen ci, ndax assemblée beeg ni mu configuré woog am na ñu ñuy xaar ca kanam. Waaye gannaaw ñuy wax nañu, ñu ngi leen koy fàttaliwaale. Président Ousmane Sonko mii nekk premier ministre tey, jiite Pastef, moo toog ca Walfadjri, journaliste yi wër ko, mu ne bu ñu jotee ci nguur gi, li ñuy njëkk a def mooy criminaliser ngóor jigéen. Loolu waxama. Ñoom Moustapha Diop ak ñeneen ak ñeneen, journaliste yi yooyu dalal googu mu leen dalaloon, ñu ko doon laaj muy tontu. Période yooyu la Ànd Sàmm Jikko Yi doon dugal seen loi bi ba nguur gii fi nekk, seen assemblée bii ñoo ko rejeté woon. Bii moo ko rejeté ba ca gannaaw it rejeté ko. Loi Ànd Sàmm Jikko Yi bi criminaliser ngóor jigéen, ñaari yoon dugal nañ ko assemblée, ñu rejeté ko. Régime bi législatif bi nga xam ne moo mujj bii, dugal nañ fa loi ba, ñu rejeté ko. Ñu dem élection législative, ñu dugalaat loi bi, mais ba tey ñi nekkoon majorité ñoo nekkaat majorité, mooy waa Benno Bokk Yaakaar yi, ñu rejeté waat loi bi. Waa Pastef nag dig nañu ne buñ jotee ci nguur gi danañu criminaliser ngóor jigéen. Loolu ñu ngi leen ci xaar, dañ koy waxagum rek, waaye ca kanam. Waaw, ca kanam. Déggaguñu nag discours bu ci jëmagum. Discours yi moom ba léegi ñu ngi dégg yu bari, danañ ci revenir, waaye danañ criminaliser ngóor jigéen, ñu ngi xaar. Jotagul nag, jotagul, ndax li Serigne Bassirou Abdoul Qadir laa dégg mu wax ko bi président Diomaye demee Touba, ne Serigne Saliou Mbacke moo doon wax ni nguur gu amagul 40 fan diis koy soxla teew na, teel na. Waaw, nguur gu amagul 40 fan teel na nga koy diis soxla. Waaw, ñu ni tamit teel na. Kon ñu leen di waaye fàttali la pour ñu bàyyi xel ñu bëri ñu comme ñu lu bari yu ñuy fàttali. Nga xam ne lu ci nekk sénégalais ci xaar la ñu toll, ñu naan danañ def lii, danañ bëgg a def lii, danañ bëgg a def lii. Li ñuy bëgg a def nag bokk na ci, wala li ñuy bëgg ñu def ko bokk na ci, mooy mbirum loi bii nga xam ne mbooleem xalifa yi ci Sénégal, mbooleem këru diine yi nekk ci Sénégal, ba ci waa jàngu beeg ñëpp, dañoo ànd ne bëgguñu ngóor jigéen, dañoo bëgg ñu teg loi buy teg daan yu métti ci kaw góor jigéen. Ñii nag loolu du leen neex, ñi nga xam ne ñoo yor seeni milliards, ay département américain ak nangam ak nangam, milliards yi ñuy joxe bokk na ci li tax ñu xañ la ko mooy nga xëy rek ne voté naa loi buy tere ngóor jigéen. Waaw, loolu moom xëy na ñi fi jiitu woon loolu la ñu ragaloon, bokk na ci ak lu ñu mën ci la yow, mooy ragal nañoo voté loi bi, tubaab yi di leen tegi daan. Waaye ñi fi nekk ñoom xalaatuñoo ragal a tubaab, xalaatuñ ko, xalaatuñoo ragal tubaab ngir ne bu ñu defee nangam tubaab yi dana leen mere. Te gis nga tubaab yooyu ñu bañoon ñu mere leen moo jur Sénégal këru diine yépp seen njaboot ya mere leen. Depuis loi ba ñu gàntal ko ba tey, élection yu ñu dem ñu gàntaloon loi bi dañuy perte këru diine yi, ba ci élection présidentielle yi mujj. Ca la tàmbalee nag, ca la tàmbalee. Mën naa wàññi këru diine yu bari yoo xam ne élection depuis 2012 ak tey mosu ñoo perte benn élection ci këru diine yooyu. Waaye depuis ñu gàntalee loi beeg tey, élection yu fi romb ñu perte ko. Maire yeeg législative yeeg lépp, présidentielle yi lépp la ñu perte. Loolu nañ ci jàngat. Waaw, léegi nag am na benn nguur gu ñëw yees, sénégalais yi ñu ngi toog di nekk yi ñuy nekk yi li leen di xaar yu bari la, waaye bii nag moom itamit lu ñor lu baree bari la. Te bii bokk na ci li leen may seen député yi ñu am a kës néew sax ci assemblée. Waaw, loi bi bokk na ci li leen ko may. Yooyu buñ demee ba toll ca danañ fàttaliwaat yëpp, ndax loi bi jëloon nañ ko, campagne ko, wëree ko fu nekk.
Ci nekk bu ñu faloo danañ criminaliser ngóor jigéen, ndax ñii fi nekk dañoo bañ a criminaliser ngóor jigéen. Waaw, loolu incha Allahu taala buñ ca tollee, liñ ci war a fàttali yëpp danañ ko fàttali. Li tax ñu doon fàttali loolu rek mooy Les Échos li mu bind ci wane ne département américain bi dañuy naqarlu Sénégal ak ngóor jigéen géeg niñ leen fi bundu xataale. Yàlla na jëm kanam, yàlla na yokk.
Amiin, amiin.
Waaw, bu nguur gi nekkee ndey ju leen di boot it, sénégalais ne mukk du fi amee. Yal na Yàlla doon nañu sutura.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla sàmmal nu mbaax gi nga xam ne moom la réew mi am.